Dama lay bàyyi rek sëñ Moustapha, bu fekkee ne am nga yoo xam ne war nga ko yëkkati ak mottali li nga xam ne moom la ñu tolloon ak sëñ Gana. Ñu wéyal laataa ñuy dem si ñaareelu pàcc bi nga xam ne mooy diggante ki nga xam ne nag moo di Mame Thierno ak jamono ji nga xam ne sëñ bi nekk na ci tukki bi ak taxawaay bi nga xam ne taxawee na ko njaboot gi.
Jërëjëf Baye Cheikh, dafa mel ni Serigne Gana mi ngi ci woon ci yoon woo xam ni yaakaar naa ku ko déglu di nga xam ni borom Daarul Muxti moom ku sëriñ bi waajalal boppam la. Ni ko Serigne Gana waxee ca feeñ nga ba bi fi seen waajur jógee, responsabilité bi Serigne Touba jël, daa wax ni man ak Thierno jërta sonn ngir duma dondu, Thierno it di dondu, maam Thierno mi maa di wàllam, moom itam mooy sama wàll, lii la wax ciy bokkam. Kon dafa mel ni sëriñ bi dafa wax li muy wax ba pare waxaaleel borom Daaru Muxti, Thierno mooy sama wàll waaye man it maay wàllam ci miraas mi. Loolu kon wane na ni ñoom ñaar am na lu ñu war a ànd liggéey. Waaye Baye Cheikh, dafa mel ni Serigne Gana indil nañu wax njàngum borom Daarul Muxti, nga xam ne xam-xam moom moo mën a tawu lépp. Indil nañu itam tarbiya ak borom Daaru Muxti, nga xam ne Bàmbaa ko tarbiya te moo ko tarxiya tasfiya ko, moo tax mu raw ca donga ya. Waaye li taxoon sëriñ bi di ko waajal ba doon ko ñaan buur yàlla, keroog la Seex Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askanoo ci Mbàkke Balla, jàngal ko tarbiya ko, lan la doon waajal ci moom ngir mu yanu ko tawu ko, ngir ñu xam ne lii taxoon sëriñ bi di ñaan bay njëkkanteeg waajuram ba borom Daaru Sëñ Gana, ngir ñu mën a doog a dem ci jànkat yi.
Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf. Booba da koy former ngir mu nekk modèle boo xam ne day nekk modèle ci jaamu yàlla, modèle ci murid sadiq, modèle ci citoyen. Def gi mu def ci moom loolu moo waral fu mu nekk, bi mu nekkee Daaru Salaam maam Thierno nga fa woon, féete woo jàngale. Ba mu nekkee Touba maam Thierno nga fa, nee na la moo jiite woon sanc ba. Bi sëñ bi dem ci géej gi it, bi muy dem Mbacké Bari, maam Thierno moo sanc Mbacké Bari. Sëñ bi fu muy kii moom la yebal mu jiitu. Te gis nga bi muy dem Mbacké Bari 29 mars 1895 di Joalu bay sasin, fekk na benn uur bu njëkk bi wàcc ca 91 90. Nga xam ne bi muy dem Mbacké Bari catégorie gi ci gi dem ni mu ko séddalee, dafa yóbbaale maam Thierno ngir jàng xam-xam, sëñ Dame Abdourahmane Lo ngir jàng ñuy jàngale alxuraan, sëñ Mbacké Bousso mu bàyyi ko Touba ngir ku war a jàll si Jolof fekk fa sëñ bi, bu jaalee ci sëñ Mbacké Bousso waree jàll si jàll si, warta jàll it du jàll si. Borom daaru nekk foofu, sëñ bi yóbbaale ñu toll ci jàng alxuraan, ñu toll ci jàng xam-xam, ak ñi nga xam ne ñi ngi ci toll ci tërbiya yow, catégorie yooyu la yóbbaale. Ba mu demee Mbacké Bari ñu ne fa di jàngale, waaye sëñ bi am na lu muy waajal booba. Xam ngeen ne mars, avril, mai, juin, defe naa mois de juillet, ci la gouverneur général bu AOF convoqué woon Cheikh Ahmadou Bamba, wala convoqué woon AOF gépp pour ñu wuy si, te convocation bu njëkk boobu sëñ bi demul. Xam ngeen ne sëñ bi bi mu nekkee Mbacké Bari la mel Samba Law bu pend daa jébbalu ci sëñ bi. Loolu choqué na gaañ yi. Loolu sax moo indi bi lettre bi waree ñëw ñu indi ci ay naxas-naxas ba tax sëñ Touba jotul convocation boobu. Waaye li ngay xam ne sëñ Moustapha sëñ bi am na ko mu waajal. Bi tuuma yi baree, lettre yi bari ci kër sëñ Touba, coow li bari, bi sëñ bi jotee ndigal lu bàyyi ko ci boromam jaar ci yonent bi alayhi salaatu salaam, bataaxal ba mu bind ndaw lii mu tàggatoon defar ko moom la yónnee woon.
Nga xam ni ñi ngi tàmbalee gis li taxoon.
Waaw, Te li nga xamee ne dafay danger mooy jamono boobu boo demee ci Ilhamu Salaam, sëñ Tuubaa ne jamono boobu man minhum in ra'a nasarani yaxsibuhu min malaika rahmani.
mu di ko waajal.
Sëñ Tuubaa ne jamono boobu muy yónni borom Daaru Muxti, jamono boobu muy am lanteeg nasaraan bi, sëñ Tuubaa ne jamono boobu ku gis ab tubaab day jàpp ne malaakam yàlla la gis. Kon li sëñ bi doon formé ci moom ci fit ak ngor ak jom ak dëggu ak xam li muy def day daal di tàmbali. Mu jox ko bataaxalam ba yónni ko Ndar, tegal ko ci sartu bataaxal bii ma la jox sa loxo ak loxob ko woote ka ñuy tudde amiru Ndar. Loolu beneen risque la. Day diggante bu gàtt, mais borom dafay jouer rôle yoo xam ne ak taxawaay boo xam ne ci ngay xamee ne kii li sëñ Tuubaa doon def ci moom nan la ko feeñale. Benn bi mu demee Ndar Remarque bi mu ci ko def mooy wóor na ne ko interprété li mu koy waxal bokkut ak li muy wax, ndax seetlu gi mu seetlu góornóor bu borom daaru waxee ba kee jottalil ko ni muy changé, xam na ne kii moom li muy wax wuute nag loolu. Mu sàkku keneen ku ko interprété. Waaye li ci gën a yéeme it mooy mat gi mat ci bi mu tàllalee lettre góornóor, góornóor jël palaat pour borom daaru teg ko ci ndax mu bañ a teganteeg moom loxo. Borom daaru dafa delloo si lettre bi ci dënnam téye ko, na ko ki ma yónni sama loxo ak sa loxo la wax.
Ak loxo.
Léegi xoola googu mat, xoola googu dëggu. Ci la góornóor nag amee jaaxle ba jàpp ne kii sax moom mooy sëñ bi xanaa. Ci la ko waxee na ko Ahmadou Bamba yónnee nañ fa ay yoon di ko wool waaye ñëwul. Baat bu gàtt la borom daaru tontu, gisuma ko fa ñëw, gisuma ko fa ñëw. Mu ne ko waaye wóor na la ko woo dana ñëw. Xam gi mu xam ki ko yor ak ñàkk a juyoo ak moom tax borom daaru na ku ko woo dana ñëw. Te pourtant ñoom bi mu naan ko ku ko woo dana ñëw, fekk na yónni nañ soldat SPIC yoo xam ne jox nañ leen ordre ñu jëli Sëñ Tuubaa Mbàkke Bari. Kon ñoom programme woon nañ. Loolu moo waral ñu télégramme pour soldat yi xaar ba suba, moo waral ñu daje Jeewal ndax campement la. Mais borom daaru da cee wanawaat geneen mat. Bi mu jógee Ndar rek dafa jaar Louga. Am na ay nettali yu bari waaye directement rek pour lu ñu bëgg a exprimer. Jaaral boppam ci Leclerc moom borom daaru.
Moom borom daaru
moo ñëwal boppam ci Leclerc pour expliquer ko na ko sëñ bi dana ñëw, wax ko daal lu leer.
Commandant Leclerc
Mais gouverneur da ko tontu, Leclerc da ko tontu lu gàtt. Na ko xawma dana ñëw xawma du ñëw waaye nangam, teg ko ca baat bu diis. Ba noppi jël ay soldats yu xupp borom daaru encore pour jéem koo wàññi. Mais dafa muuñ. Ñu ne mais Thierno fa Ibra Fati keroog muuñ na muuñ moo xam ne yaa quelque chose lu ko tax a muuñ. Sëñ Moussa Ka ne mësula rët, mësula tiit, du jaaxle, mësul fu ko kalaame mbor moo baax.
Moo baax le.
Ci borom as boo xam ne sa 30 ans manqué na, yàlla boo amee 30 ans ci la yem. Nga am dëgër ak ngor ak jom ak wakiirlu dërloo yàlla ci xam ne kenn du jariñ kenn du lor. Man zanna xayra laa yuxni aw yadur fa saka fi daarayni su kaddin wa dur. Ku jàpp ne kenn dana jariñ baa mu lor ku dul yàlla, sëñ Tuubaa nee na yow yaa ngi ci ay nax, yaa ngi ci ay lor. Borom daaru am dëgër gu toll noonu. Mais départ Mbakke, départ Louga wuti nag Mbakke Bari, wax set la. Ñu ko doon tegtal yoon wi am na lu xew. Mais nga xamit préparation sëñ Tuubaa ba tey ci maam Thierno mooy li gindi giddi bi nga xam ne mooy guidé maam Thierno, sëñ Tuubaa xamaloon na ko bu yàgg te yónniwu ko woon Ndar. Ndax toog naa ak moom ci Mbakke Bari, sëñ bi jàngal ko na ko biddiw bii nga seen bii sama kër gi ci Mbakke Bari lay tiim. Loolu moo waral borom daru biddiw boobee rek la jël maarug jëm gi dàkk ko ci lëndëm gaag lépp.
Nga xam ne sëñ bi da koo jàngal ba jàngal ko xam-xamu.
Jàngal ko ilmul falak, moo ko jàngal lépp. Na ko bi xam na ne dana ko mës a yónni, xam na ne bu ko yónnee danañ ko mës a jéem a réeral. Pour orientation sëñ bi, borom daru sëñ bi rek la lay doxee. Mu tegtaloo loola dàkk maarug jéegi bi muy agsi fekk na sëñ bi julli ba noppi fajar, génne lu yenn bagage yi di xaar maam Cerno, di laajte ndax agsi na wala agseegul.
Boobu sëñ bi jekk na.
Boobu jekk na, waaj na ba noppi, ndax jot na ndigal ci yonent bi imshi wala taxsha darar. Ajjuma ji la jot ndigal lu bàyyi ko ci rasulullahi. Lan la ko wax? Ahmadu waajal te dem, bu ragal benn lor nag, yàlla senge na la. Mu sant boroomam ci lim ko defal, ci fekk gi mu ko fekk ci xasidaam googu mu xasbuna allahu wa ni'mal wakil, xamitu man yaxsinu min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar. Loolu bi mu amee, xoolal coono borom daaru bi dem Ndar, gisante góornóor, wàññiku dellu si ak i coonaam, ñëw war a informer sëñ bi pour borom daaru li sarse wu ci boppam li mu mel.
aller retour,
Bi mu àndeeg sëñ bi di ko nettali jëm ci kër gi di ko expliquer bi mu dëppee ba jaar ci Leclerc ak yooyu, sëñ bee ko tappal boppam, na ko tapp tapp, na ko Ibrahima dara mutuma nettali ndax damaa yàkkamti. Xanaa xamoo démb ca ngoon bi nga taxawee tubaab yi ceddo yi ci détti mbeerub jànj ba ca Louga, xorondoom yi doon dox sa tànk yi maa ngi jàkkaarloog ñoom. Ibrahima yoral ma dongo yi ak foo ma leen mën a yorale. Daal di takkalu naaru góoram woowee di xawlullahi, ñu teg ca mbalaanum sooy, teg ca dégal ya, teg ga dégal yi weex tal. Mu jël loxoom teg ci bopp Cheikh Moustapha al Karim, jël loxoom teg ci bopp Cheikh Mamadou Fadal, gañaayu tegale xaftaanam yi ak jëlla bi, takk kaala yi ba ci dënn ba, kanam gi doo gis dara lu may yéen yi rek ak xef yi.
Jamal jeg jalaal ji dar ko. Mu yàkkamte liggéeyali Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp ne teram. Mu joxal bi borom Daarul Muxti wax ko ñetti baat. Te booba Mbàkke Bari mbooloo mi yegg na ci bu ñuy séddale reer danañ tàmbali waxtu tiis bay julli fajar. Ñëpp na gorom. Mu taxaw ci digg penc mi.
Kon mbooloo mu bari.
Mbooloo mu bare fa ne mu taxaw ci digg penc mi. Naaru góor yi taxaw, bagage yi taxaw. Mu ñaanu lu gaal yi. Na gees Cerno. Cerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rikk na nga muñ.
Rikk na nga muñ.
Rikk na nga gore. Rikk na nga am jom.
Ñetti baat.
Ñetti baat la ko dégg.
Rikk na nga muñ. Rikk na nga gore. Rikk na nga am jom.
Laa ilaaha.
Wasumulanto daw saakal arfa. Sëriñ Bamba nee na iza katabtu aw xëratu arfa. Wasumulanto daw saakal arfa. Moo ne biraasu man baarasani biraasu man yubaarisul muntaqimul baarisa man. Sëriñ bi nee na yaquudu lii wala yaquudu minni ila liman zitu bindi minni nabiyuna ahmadu nuurul anbiyaay wa nuuru rasulillahi inna rabbiya kitaabati ahmadu ibna abdallahi xasinati wa saanani anillahi. Sëriñ Tuubaa nee na saabtu fil qur'aani wa nabi maa jaadali bisaani wal maxfi adaani al ilaahu bil kitaabi wa bin nabi bila itaabi. Sëriñ Tuubaa nee na rabbil ilaahu wa nabiyu ahmadu wasilati wa inal muhammadu karaamati ya kawni ya abdullahi xadima abdullahi ibna abdullahi rasuluna ahmadu saadili lila sala ali wa kafa durala jazaa muntaqa xayra jazaa fi kulli saatin wa saati jazaa bitu billah ilaha illallah wisran wala ilaha illallah awal man yaqrub babal janna ahmaduna al muxtaari muy sunna. Tisbaari jeewal jaawaral màggalam nga waaju cëreen di am xaaf ñu far sa bon nga. Tisbaari jeewal jaawaral tuubaana suufam sa kun fa suul nga am xufraana. Tisbaari jeewal jaawaral ahlu badar ja dar ku muy jëmbiiru leeram nga jolli basar Ndakaaru. Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku séew bu ne mes bu génne xam boromam alayhi salaatu wasalaam. Ay Mbàkke bu ëllëgee nga may ni jannatu salaam.
Rek na nga muñ, rek na nga gore, rek na nga am jom. Sëñ Gana, ñetti waat yooyee la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba dénk Maam Thierno. Mbooloo ma teew si bërëb bu yaatu boobee nga xamante ni bi moo waral tukki ba. Sëriñ Tuubaa takk faso ànd ak bagage ak yëpp, waaye nag dénk ay dénkaan yu am solo Maam Thierno. Maam Thierno wattu ko ba ni nga xam ne noonu la dellu siwaatee.